Exclusivité boo xamante ne bii léegi léegi la, parce que ñu ngi ci doon wax muy mbiru Marème Leye di Nabou Leye. Waa commercial mi ngi noonu, mbir maa ngi noonu nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla exclusivité la. Ñu ngi doon wax ne Nabou Leye day génn tey wala du génn. Finalement gis nga journal bi li mu bind.
Exact, Sénégal 7 donc.
Donc mi ngi noonu mu ne.
Elle reste en prison.
Affaire Aziz Dabala, Marème Leye dite Nabou Leye reste en prison. La chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar a rejeté ce jeudi 20 août 2026 la demande de libération d'office introduite par ses avocats. Maanaam kon Nabou Leye day desandi ca kaso ba. Donc loolu nag lu doy waar la. Maanaam Besel.
Waaw.
Dañuy dem xaj na ci ñi nga xamante ne bi ñoo ko bind. Ñu gën a yaatal affaire bi. Ak Waaw, bu ko defee ñu gën a koo yaatal bu baax a baax a baax a baax, parce que nag fi mu nekk nii ñëpp moom lañ doon xaar.
Sénégal 7 la.
Démb am na sax ñoo xam ne dañ caa jiitu woon di wax wax dëgg Yàlla ne Nabou Leye suba lay génn. Ñoom dañoo ñëw rek carrément ne su Nabou Leye suba lay génn vraiment. Mais nag malheureusement ndekete Nabou mujjul génn tey. Mu mel ni yaakaar ju tas la jëm ci ay mbokkam, waaye jëm ci ñi nga xamante ne bi ay soppeem lañu ak ñi nga xamante ne bi ñu ngi doon yaakaar ni tey jëlee dinañ ko bàyyi mu ñibbi, moom mi nga xamante ne bi moom mooy Nabou Leye. Malheureusement donc chambre d'accusation bi dàq na li nga xamante ne bi moom mooy génn Nabou Leye. Ah, am na lu bëri luñ ci war a wax, mais en attendant Besel, ma bàyyi la nga ñëw ci article bi parce que yónnee naa la ko, bu ko defee ñu ñëw commenter ko.
Waaw Bamba, mu mel ne liñ doon xaar rek moom moo daal di wàcc bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi nekk Sénégal 7 encore une fois. Donc liñ doon xaar moo nga moom moo daal di ñëw, ndax ba may tàmbali li nga xam ne moom mooy sama participation boog wala boog sama affirmation ci mbir mi, doon naa leen wax que ni carrément depuis 10 heures ci suba avocat wu Nabou yi ñu ngi ci chambre d'accusation di xaar ñu examiner biir requête ndax ñu mën a ànd ak seen cliente dem ñibbi wala ñu xool naka la ñuy def. Léegi nag ab exclusivité daan nay wàcc daal di wane ne carrément encore une fois, yaakaar naa bi mooy cinquième tentation ou bien sixième, dañuy téewaat Nabou Leye ci kaso bi. Mu mel ne li nga xamante ne moom la Mamadou Lamine Diaw di dund, moom dafay toog daal di xaar boobee procès bu nekkee seen enquête daal nañ koy clôturer ci ay fan yu néew. Naka noonee nag Bamba, ba léegi nii waa Sénégal 7 comme li nga xam ne moom la ñu wax le daal di xam le ne actrice bii li nga xam ne moom mooy Marième Leye, ñu gën ko xam ci toile bi sous le nom de Nabou Leye, waxtu wi tembe tey jii ce jeudi 20 août 2026 rejeté waat nañ encore li nga xam ne moom mooy demande de liberté d'office, du liberté provisoire waaye demande de liberté d'office introduite par ses avocats. Selon ñoom information yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee fële ci Seneweb, ñu ngi wax que ni Nabou Leye mi nga xamante ne nii depuis août 2024 ba léegi mi ngi nekk ab détenu, même bu nekkee ni génnoon na ci novembre, delluwaat ci nga xam ne moom mooy décembre ci wàllum double meurtre Aziz Dabala bile, double meurtre bi nga xam ne mooy Aziz Dabala ak Wali Gano. Waxtu wi dinañ jàpp ne Nabou, même bu dee mi ngi defi pexe, Ahmadou Bamba, lu koy génnewaat foofu du yomb, te mën nañoo jàpp ne Nabou dina taxawi procès ak ki nga xamante ne nii moom mooy Modou Lo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp yëpp. Tax ñoom jàppoon nañ ne test ADN yi bu nekkee ni gisuñu li nga xam ne moom mooy deretu Nabou, test yi nga xamante ne mooy test salivaire, gisuñu tuflitu Nabou, gisuñu lenn loo xamante ni dafa lëkkale Nabou ak appartement ba nekkoon ci Technopole. Donte que enquête bu njëkk ba, Ahmadou, bu ma la fàttalee, dañoo waxoon ne ay téléphone borné na, ay message génn na, même bu dee daf ne woon guddi googu waxul WhatsApp, da doon nelaw. Ñu dem ba ci biir yooyu yëpp ay enquêtes yoo xam ne moo ko génne woon. Léegi nag Ahmadou Bamba, ñoom sànq maa ngi la ko doon wax ne la li taxoon man ma gënoon yaakaar tey man, parce que man jàppoon naa ni seen demande bi peut-être duñ ko rejeté, ndax dafa am fu ñu basé woon ñoom tey, muy article 129 bu code de procédure pénale bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii ci réewum Sénégal. Donc daal Ahmadou, xam naa ni nouvelle bi ni muy egsee ci ñun ni noonu la egsee ci Nabou, ndax moom génnul woon, extraire wuñ ko tey ci cellule ba, avocat mi kese ñoo demoon. Donc moom day continuer di purger li nga xam ne moom mooy détention fële ca MAF bu Liberté 6 en attendant procès bi di
Ñoom fi ñu tegoon lépp rek moo di ne mbiru délai.
Délai bi.
Mbiru délai.
Mooy article 129.
ADN. Affaire ADN comme a taqew ci rek.
Waaw.
Affaire ADN bi.
Affaire ADN ak respecté wuñ délai yeeg yooyu. Ma bàyyi la Ngom Taalif nga rebondir ci balaa ñoo ñëw.
Waaw, man de li ma ci rebondir rek Bamba, li daal day wane ne ba léegi setu ci. Parce que juge bi nga xam ne ni Bamba moo la mayoon liberté provisoire, moo amaat yeneen fait yu bees mu wooluwaat la. Juge boobu noonu moo la dugalaat ci prison bi, dem nañ di ko ñaanal beneen liberté, mayu la. Wax dëgg Yàlla, boo demee chambre d'accusation tamit kenn du ko fa xaar, parce que moom moo lay topp. Tey lim gis ba léegi nii amul lu ko doy pour mu bàyyi la. Léegi am na beneen yoon bu leen dese, nan fa demaat xool ba xam su dee am na leneen lu leen dese.
Mais man de, li ma gëm, bu fekkee ne jàpp nañ ne seen client deful dara, nañ fexe ñu jàpp procès, bu ñu àttee bàyyi ko mu ñibbi. Parce que ay demande ay liberté provisoire yu metti yi da lay gën a sonal kese. Yow leer na la ne Nabou Leye deful dara, du xam ngeen ne ñoom ay avocat am defuñu dara, mais nañu accélérer dossier bi, ñu dem yóbbu ko procès, ñu àtte leen, su dee wóolu nañ seen bopp. Mais nag bu dee wóoluwuñu seen bopp, nii rek lay mën a demee, mooy da ngay ñaan ay liberté provisoire, liberté provisoire, liberté provisoire. Li nga ci nar a daj ak li nga ciy dépassé, Yàlla xam na ne taxawu dossier bi, ñu dem yóbbul la ko chambre criminelle, ñu àtte leen, moo ëpp solo. Su la leer na sa client deful dara, jarut ngay ñaan ay liberté provisoire yu ëpp. Parce que même bu ñu jógee chambre d'accusation dem chambre fële cour suprême it, da leen koy delloowaat kese. Parce que lii du mbirum politique, du mbirum escroquerie, du mbirum leneen, lii mbirum crime la. Mënul yomb moom, sérieusement. Ba pare nag double meurtre la.
Ba pare Double meurtre.
Waaw kay, surtout foofu dañ fay dikkandoo. Double meurtre la, c'est-à-dire loolu il faut nit ñi tamit di ko fàtte.
Bàyyi si xel.
Mooy ñaari doomi aadama lañ fekk ci seen appartement, jamate leen ban dee. Loolu mënul yomb. Wóor na Yàlla, loolu mënul yomb. Loolu moom kun ci laale lu mu tuuti tuuti. Mais am na, buñ fàtte ne am na koo xam ne nii ci ab carte d'identité am la ñu wax ne ci leen ubbi Wave. Loola moo indi problème ba tey jii mu nga fa tëdd. Xanaa kooku kay xaaru boppam ci ay ADN kon, te mu ngi ci prison bi Bamba. Ki nga xam ne nii turu carte d'identité am, ab carte d'identité ma ko rey, parce que dañ cee ubbi ab Wave. Kooku moom xam nga ne ba ñuy def test ADN kenn du ko ca boole, te teewul mu ngi ci biir tëdd. Nabou ba nga xam ne nag keroog bandoon nab loxoom te daan lii de kese la, maanaam minimiser ko, xaw koo kii. Nabou moomee nag ñu bëgg ñu setal ko ci, ñu bëgg xëy rek ba ko. Ah, juge bu ko bàyyi de moom di nga bind ordonnance bu leer nañ ne fii laa sukkandiku pour wàcc ko. Sinon rek sénégalais yi taqal la de, wax dëgg Yàlla.
Ci Yàlla.
Jëlal Binta.
Binta, jëlal.
Bamba, comme li Ngoone di wax, di am habitude di wax rek, gis nga avocat moom taxawaay ñàmpeeg saabu la taxawee. Ba pare lu may wax à chaque fois, justice moo nekk loo xam ne dafa sew. Gis nga tey biñ ko mayee woon liberté provisoire, ñu bàyyi ko mu dem, ñu woowaat ko mu ñëwaat, ñu téyewaat ko, ñu xam ne tey yaa quelque chose. Ba tey avocat wam yi war a mën a am yaakaar ne dañuy dugal liberté provisoire d'office. Dafa am loo xam ne tamit, on se dit la vérité. Gis nga ñun sénégalais yi, nañ waxante dëgg. Xam nga souvent wax yombul. Soo toogee di wax, dañ naan kii dafa soxor wala dafa yéene kii mu nekk ci prison wala, mais dafa am loo xam ne ñu wax rek te Yàlla tax. Dafa am loo xam ne double meurtre la. Nabou Leye jigéen la en tant que ñun, kon soutien buy am dañ koy soutenir à 100% ba mu jeex. Mais dafa am loo xam ne wàllu double meurtre la, muy loo xam ne tey dañu rey ñaari doomu aadama, ñu rey leen ci anam boo xam ne anam bu metti Bamba, nekk anam boo xam ne anam bu naqari. Ba pare aussi tamit tey ki ñu rey mu nekkoon tey nit koo xam ne tey mooy sa lépp, yéen a doon ànd ci lépp, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Parce que tey boo xoolee week-end, dernier week-end bi nga xam ne Aziz Dabala moom la passé, kan la ko passé? Nabou Leye moom la ko passé. Je me rappelle tellement que am na benn effet sinap boo xam ne mu ngi ci reflété wu ci sinap bi, mu nekk danger, mu nekk danger, mu nekk tey mbir yoo xam ne tey yow yàgg kooku yéenay nekk H24, chaque jour yéenay nekk, lu yenn ci moom fanaan ci yow, lu fanaan ci moom yenn ci yow. Dem nga ba danga naan Aziz mooy sam papa. Yow léegi Aziz moom mooy sa papa, yaag Aziz yéen a doon nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg. Aziz moomu xëy nga woo ko, munoo ko jot, nga dem jéggi ñëpp, dem woo rakkam bu nekk Touba. Yaa ngi dégg? Nga dem woowi rakkam boo xam ne Touba la nekk, parce que période boobu période màggal la woon. Yow tey yow yor nga caabi appartement Aziz Dabala, yow ban intention nga war a mën a am pour woote nit ñi ñu war a mën a dajji ay appartement Aziz, te yow nga yor caabi bi? Dafa am yoo xam ne c'est autre chose. Gis nga mu nekk tey mbir yoo xam ne tey bis buñ ko dajalee, man di dama naan dina ci set wala du ci set. Parce que tey li tax dina ci set wala du ci set, dafa am yenn failles yoo xam ne dafa feeñ ci biir dossier bi. Ba pare tamit aussi tamit Aziz Dabala dafa am famille, dafa am ay mbokk. Yaa mu nekkoon soutien de famille, yaayam yaakaar ko. Man ba tey mënuma xool yaay Aziz Dabala ci bët ak sëram. Sëram ba tey boo xoolee am na ay antécédents yoo xam ne des na ci biir boppam ci décès Aziz Dabala bi. Li ma doon wax laay wax nag ba tey, bu fekkoon Yàlla sunu borom daf ko jël naturellement, kon dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Mais xale bi, anam bi mu deewee moo metti. Ba pare ci digg carrière am. Man bu ma gisee ay clip bu Aziz Dabala génn, du ma koy ragale setaan, parce que du ma ko bëgg a setaan, sama yaram dafay daw, parce que xale bi dafa souffrir ba xëy dee. Léegi nag kooku rey nañ ko ci yenn anam yi, ñu bëgg a xëy un bon jour tey ki nga xam ne woon tey yaakaar nañ que ne am na lum ci laale, ñu bëgg a xëy un bon jour jox ko liberté provisoire d'office. Yow tamit aussi tamit, ban dëkk la ñu nekk? Dafa am loo xam ne justice mooy tranché, yoon mooy def liggéeyam. Gis nga, double meurtre du benn rey benn bakkan sax Problème la, waxuma la nag nga jàpp ñaari bakken rey ko.
Ngom daa am lu
Ba pare tey niñ ko reyee, dégg naa autopsie bi ay gobar yu bari lañ ko jam. Jamuñu ko benn gobar de, ay gobar yu bari la ñu boole jam ko ko. Nga xam ne dafa mel ni kii ba pare Bamba, ñun am na foo xam ne ni ba léegi ñun duñu fa insister. Mooy lan moo tax ñu rey Aziz Dabala? C'est-à-dire rey nañ ko.
Gis nga Ngom, dossier boobu dafa war a leer.
Mais ba tey jii Ba tey jii.